Mbokk yi, dal leen ak jàmm fii ci Mahmoud TV. Tey ñu ngi dalalaat ki nga xamante ni moo di Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, ñu gën ko miin ci Cheikh Tidiane Ndao, ngir mu continuer ñi histoire bi di histoire Karbala, nekk histoire bu daw yaram lool. Waaye di leen fàttali, bu leen fàtte di abonné, ngeen di activé cloche notification bi, rawatina di commentaire, ndax loolu dina gën a dooleel kër gi di Mahmoud TV.
Tabaarakallahu, waa Yaman yépp daal di tuub dugg ci lislaam. Mu ne ko ñooñu ni ñu bëggee sa baay jéggi na dayo te duñu ko war. Te ngaa dem foofu ba am mbooloo mu dëgër mu la mën a protéger, nga soog a seet leneen looy def. Wante Seydina Xuseyn daal di gàntal. Moom daal la mu gis mooy dem. Tabarakallahu, yebal na nag Muslim. Muslim mu nga fa, defar na terrain bi. Tabarakallahu, woona nit ñi. Am na lu tolloog 18 000 yoo xamante ni gëm nañu ko, topp nañu ko itam, wan nañ ko ne ko ñun ak yow ba ñuy dee. Xam nga, tuddal nañ leen Yaman, nit ñu wér lañu. Gis nga Seydina Muawiya bi muy dénk Yazid doom ji, daf ko xamal carrément ne ko Sham gi ma ne muy Syrie, ay nit ñu fidèle la fi nekk, ñu wér, ñu baax. Yàgg na jiite leen, jiite na leen ay ati at. Lenn rek a nekk ci ñoom mooy ndox mu ñuul lañu. Loo leen booleel ñu ànd ak ñoom. Ndox mu ñuul, boo ko booleeg bisaab mu tudd bisaab, boo ko booleeg jinjeer mu tudd jinjeer, boo ko booleeg soow mu tudd njar. Mu ne ko noonu la ñu mel. Moo tax ay soldaar yi ngi ci am di leen yóbbu ñuy xare ji. Fu ñu dem xare, boo ñooña bu la seen jikko doyul, na nga leen fa jëlee indiwaat leen Sham, ndax ñoom fu ñu toog rek jël seen jikko, fu ñu toog rek jël seen jikko. Ay nit leen yoo xamante ni dañu mën a gaaw a roy. Gis nga noonu aussi lañu xamee jikko Irak. Irak yi seen jikko mooy wor, seen jikko mooy li ñu lay wax, seen intérêt liñ ciy jiital, buñ ci jiitul seen bopp deltu gannaaw. Moo tax Muslim bi mu ñëwee ak loolu mu am ci mbooloo yépp, ba tax mu bind Seydina Xuseyn ne ko ñëwal, lépp baax na. Seydina Xuseyn moom itam boole lettre yooyu mu yora, lettre bi ko Muslim ibn Aqil bind, te mooy ambassadeur am boobu mu yebal, tax na moom itam mu fabu. Te ndeysaan Abdullah ibn Abbas waxoon na ko ne ko boo dee dem, bu demee ba mënta ñàkk, na nga dem yow dong, waaye bul yóbbaale sa famille. Waaye Seydina Xuseyn moom dafa yóbbaale famille yëpp, ba yóbbaale sax famille Xasan. Tabarakallahu, mu daldi fabu nag war a ñëw. Muslim, Yàlla dogal na Ubaydullah ibnu Ziyad ñëw na, folli nanu Nu'man ibnu Bashir, jëmm ju tedd ju baax jooju nga xam ne orma rek la ëmbal ahlu bayti rasul. Folli nañ ko, indi nañu saay-saay bu réew bu ñàkk teggin, mu di Ubaydullah ibnu Ziyad. Bi mu ñëwee, masqué wu na, dugg na ci palais bi. Premier combat mooy lan? Fexe ba Muslim mi nga xam ne moo tax ñu bëgg a nangu ko fa ci seen loxo, te Yazid yebal ko pour mu jëflanteeg moom, li mu bëgg mooy daal di koy rey benn yoon rek. Waaye mënu ko gis, xamul fu mu ne, ndax moom bi mu njëkkee ñëw, tabarakallahu, dafa wàccoon ci kër al Muxtaar. Ba mu fa jógee ca la dem ca Haani Ibnu Urwa. Léegi nag ñu ngi koy wër, mënuñu ko gis. Am nañ seen mot de passe bu ñuy paasante, am na nu ñuy waxe. Moom daal, ci diir bu ndaw, waa Kuufa yi yépp jaayante nañu ak moom, ba nga xamante ni Yazid amatul ci Kuufa dara. Waaye kii mu yebal nag njuuma la ci wàllu politique. Bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy gis benn waay bu ñuy wax Maaqil. Waa ju yéeme ngi ni, moom waa Cham la, du irakien, ndax am na loo xam ne jàmbur rek a koy sañ, waaye ki dëkk ci dëkk bi ñaare du ko mën. Ubaydillah jox ko xaalis bu bari, jox na ko 3000, mu di 3000 ci seen xaalis, ne ko dama bëgg nga espionnel ma ba ma xam fan la Muslim nekk, ñu mën ko jàpp. Mu ñëw ci jàkka ji, moom Maaqil mi, espion bu bon bi. Bi mu ñëwee ci jàkka ji, daal di fay fekk benn waay buy julli julli gu rafet, macha Allah. Mu ne: "Ah, kii day ko ragal Yàlla la, te ñaare ñi ragal Yàlla duñu fen, li nekk ci ñoom rek lan lay wax." Waa jaa ngay julli julli gu rafet, macha Allah. Bi waa ji sëlmalee, mu nuyu ko. Bi mu ko nuyoo, ne ko: "Man dey dama laa gis rek sopp la, te itam nag ma dégg ne am na ko baax ko fi ñëw, koo xam ne Seydina Xuseyn ibn Ali ibn Abi Talib moo ko yebal." Mu commencé nag di waxtaan ak moom, ne ko dafa am ku ñuy wax Muslim Ibn Aqil, koo xam ne Seydina Xuseyn moo ko fi yebal, te man dama bëgg bokk ci seen mbooloo, te gis naa ne yéen nit ñu baax ngeen, nit ñu yiw ngeen, te itam nag yéen a ànd ak ki nga xam ne mooy dogitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sëtam. Ma bëggoon nag ànd ak yéen, tabaarakallaahu, ndax Yàlla jox na ma alal, ma bëgg jël alal jépp jox leen ko, tabaarakallaahu, ngir ñu mën ko dimbali ko. Ah, waa ji daal di rafet njortu ci moom. Ba mu paree ci jàkka ja, ñoom ñaar ñu ànd, mu indi ko ba ci këru Hani Ibnu Urwa. Ah, tabarakallahu, ndeke waa ji espion la. Kooku moo dem ca pale ba, xamal leen ne Muslim Ibnu Aqil mu ngi ci kër Ibnu Urwa. Ndeke mu ngi añandoog ñoom, di reerandoog ñoom, di ndekkendoog ñoom, di ànd ak ñoom guddeeg bëccëg, di jullendoog ñoom. Waaye su toogee ba guddi rek, mu dem def rapport am, tabarakallahu, wax seeni plan, xam na seeni tur ña fay daje, xam na ban bis la Seydina Xuseyn di ñëw, départ na wala départul, secret yooyu yépp xam na ko. Daal di leen di yoole nag ca gouverneur ba, te moo di Ubaydillah ibnu Ziyad. Moo tax ñoom Ubaydillah mu ngi ci palais bi, ñu foog ne xamul ci ñoom dara, fekk lu ñu reere xam na, lu ñu ndekkee xam na, lépp lu ñu waxtaane mu ngi koy fekk ci biir palais bi, tabarakallahu.
Muslim wax nañu ne ñi ko gëmoon àggoon nañ ci 30,000, ñi soldaaru ngir jàppale ko àgg nañ ci 18 000. Keroog bi nga xamante ni Yàlla dogal na Muslim war a song pale bi, booba ñële seen nguur daanu na ba 30 soldaar rek ñoo nekk ci palais bi pour garder gouverneur. Te bu Muslim attaqué woon rek, ñu daldi nangu nguur gi ci ñoom. Wante Muslim jekku woon na itam Ubaydillah, ndax bi mu ñëwee moom Ubaydillah ibnu Ziyad di seet si malaat ci këru Urwa ibnu Urwa, d'accordoon nañu ci complot pour rey ko. Waaye ginnaaw si gi Ibnu Urwa moo wax ne bëggul daal mu ñëw di seet si malaat ñu rey ko ci biir këram. Loolu tax Muslim jekku woon na ko foofu pour rey ko, waaye defu ko. Jekku woon na ko itam bi mu encercler palais bi, mais defu ko. Loolu lépp dafay dellu rek ci atte Yàlla ak ndogalam. Seydina Xuseyn a ngi ñëw, soldaar yi wër nañu palais bi. Ubaydillah ibnu Ziyad xamatul fu mu jëm, jaaxle na ba génn na palais bi sax, làqatu feneen. Wante ànd ak loolu lépp, mu ngi dem ak xelam ak fu muy jàpp mucc ak nu muy def ba tas mbooloo mi le. Foofa nag lay yëge ne ndeke waa Irak dañu bëgg àdduna, dañu bëgg xaalis. Mu ne comme ñu ne ñun ñoo yor nguur gi te xaalis rek lañu, naa jaar bon ci ger, su ma ko defee li ma bëgg mën naa ko am. Ci la dajale nag kilifa ya nga xamante ni ñoo ŋànk Irak. Masalan tey su doon ne Ndakaaru la, mu fexe ba lébu yi nga xam ne ñoo moom Ndakaaru, lébu Yoof, mu jël maletu xaalis jox seen kilifa, lébu Tëngéej ji noonu, lébu Yeen yi noonu, waaw, lébu Wakaam yi noonu, di ko defe noonu ba kilifa yi yépp daje, kenn ku ci nekk am na lum la mosal, ne la nag demal nga découragé say mbokk ci ñu ormal palais bi, ormal gouverneur, te itam ñu dàq fitna bi, bañ a topp gan gi nga xam ne ñëw na fi perturber dëkk bi. Te kilifa yooyu ñoo bindoon lettre Seydina Xuseyn pour mu ñëw ñu jaayanteeg moom. Kilifa yooyu ñoom la ñu ger. Xool naka la ñu doxale. Ñëw doxale mooy ñëw dugg ci biir mbooloo mi, kenn ku ne def ci discours, wax ne su ngeen ma déggalee, na ngeen teg seen jaasi te sori palais bi, te ngeen moytu fitna, te moytu kii ngeen àndal. Jabar daan na dem ci jëkkëram, fekk ko mu yor jaasi, mu naan ko lii xare jaru ko, nangam ak nangam, dëkk bi jàmm rek a fi am. Jëkkër ja dugalaat tabarakallahu jaaseem, won Muslim ibn Aqil gannaaw. Doom ñëw noonu, kenn ku ne découragé, sa jabar découragé na la wala sa kilifa découragé na la. Ñoom ñëpp yatasallaluuna waaxidan waaxida, ñuy rocceeku di rocceeku di rocceeku di rocceeku ba 4000 personnes yoo xam ne an ay soldats lañu woon yu àndoon ak Muslim ibn Aqil pour ñu attaquer palais bi. 60 personnes rek moom moo ci des, ñi ci des ñépp disparaître nañ, dem nañ seen yoon. Ngëm nga ak pas-pas ba ak dogu ga ñu àndee woon ak Muslim, xaalis tax na seeni kilifa découragé nañ leen, dem nañu. Moo tax muy crise bu mag ci Muslim.
Lu tax? Ndax mbooloo mu toll noonu gunge la, nekk ak yow, bind lettre, am yuñ lay gëmlu. Tabaarakallaahu, 4000 soldaar yoo xam ne ñu nga wër pale ba, roccee ko nanu. Mu jiite leen tàkkusaan, gis ne 4000 yemu jiite woon tisbaar rocceeku nen ba 350 personnes moo ci des. Xoolal, junni, junni, junni ba muy ñeent. Léegi ñeenti, 3000 ya dem nanu ba 1000 bi wàññeeku na ba 3050 moo ca des ci ay soldaar yu nekk ci wetam. Bi mu leen jiitee tàkkusaan ba noppi, moo geestu, loolu la gis ci ñoom. Ñooñu itam am na ñeneen ñu rocceeku ba bi timis jotee, mu jiite leen timis. Bi mu geestoo, 60 personnes la fa fekk, ñépp rocceeku nanu. Kon mu mel ni Ubaydillah ibnu Ziyad, plan bi mu tëral dox na, plan bi dox na, ndax 4000 soldat, 4000 soldats, ñu découragé leen ci jamonoy tisbaar, ñuy rocceeku ba bi tàkkusaan jotee, 350 moo fa des. 350 yooyu itam ñu leen di découragé ba bi timis jotee, 60 personnes moom moo fa des. 60 personnes yooyu bàyyi wuñ leen, ndax waxtu julli wu ne Muslim ibn Aqil moo leen koy jiite. Jiite na leen tisbaar ñuy 4000, ñu rocceeku ba bi mu leen di jiite tàkkusaan 350 lanu, ba bi mu leen di jiite timis 60 personnes lanu. Léegi nag bi mu leen di jiite gee, kenn nekkul ci ginnaawam, moom kot mooy julli gee ci jàkk ji. Ñépp dem nañ, mu des moom seul, xamatul fu mu jëm. Foofu nag la Muslim jaaxle, ndax Irakien yi yëpp bàyyi nanu ko, kenn gëmatu ko, kenn toppatul ci gannaawam. Ku daan jiite lu tolloog 4000 personnes nekk sa gannaaw, nga dem ba 350 ñoo la gëm, mu dem ba 60 personnes ñoo la gëm. Ci diir bu yàgg kenn gëmatu la. Moom seul moo jullit kee sëlmal, xamatul fu mu jëm, muy taxawaalu ci mbeddu Irak yi ba Yàlla dogal mu mar naan, daal di dugg nag ci benn kër, fekk fa benn jigéen, mu ñaan ko ndox, ndaw si may ko ndox, mu naan ba noppi. Ci la génn nag, toog ca bunt ba di xalaat. Ana lu muy xalaat? Nee naa Xuseyn na ñëw, te xam naa fabu na, mu ngay ñëw. Waa Irak de lañ ma waxoon yépp génn nañu ci. Waaw, Xuseyn mii aw ma téléphone bu ma ko wooyee, ndax téléphone booba xewul. Te itam boo yónnee woon ndaw fii pour mu dem, ban ndaw laay yónni? Kenn gëmatuma. Fi ma toll nii, aw ma war waay sax bu ma war a war pour génn dëkk bi. Mu toog nag ca buntu kër ga ci jaaxle googu. Ndaw si génnaat, mel ni soxla la doon doxi, gis ko fu mu toog. Mu ne ko: "Sëriñ bi, yow day sa barab bii tuuma lay doon ci man, ndax man kott di jigéen, yow nga toog nii ci buntu sama bunt, dafay am lu mu niru." Mu ne ko: "Bul jaaxle ci dara, maa di Muslim ibn Aqil, man la fi Seydina Xuseyn yabal." Ndike kër googu jaamu Muhammad ibnul Ash'as mi nga xam ne mooy bras droit buuru dëkk bi di Ibnu Ziyad, moom kër gi. Kon moom fi muy làqu si daanaka daa mel ni tabarakallahu di daw nit faf dugg këram, noonu rek la demee. Yow.
Ki ngay daw pour làqatu, ndekki ci biir këram nga dugg. Tabarakallahu, mbokk yi, soxna soosu nag daal di koy fat. Ndeke ki mu fat, ñi nga xamante ni ñoo moom kër gi, moom la ñuy seet, moom dong moo leen yitteel. Kon nag ñu teg foofu suñu baaraam. Muslim ibn Aqil, fan la mujjee ak waa Irak? Seydina Xuseyn départ na, jëm si na Kuufa, te taalibe yi ko gëmoon yi yëpp rocceeku nañu ba génn ci, gëmatuñ ko, àndatuñu ak moom. Premier, maanaam ambassadeur ba mu yebaloon, jaaxle na ba xamatul fu mu jëm. Dugg na ci kër ngir làqatu, ndeke kër ga mu dugg itam, tabaarakallaahu, du fu mu war a làqatoo. Waaw, muuskat jaraxkat da doon daw paxum, da doon daw muus, far ñëw dugg ci paxam, te léegi muus ñëw fekk si ko fa. Kon ñu teg foofu suñu baaraam, incha Allahu. Ñu fas yéene rek ci tam xarit gi jeexal Karbala bi. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen doon defal waxtaan wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xamante ni yéen ngi doon seetaan émission bi di leen wax ne itam bu leen fàtte di abonné, ngeen di activé cloche notification bi, rawatina di commentaire, waaye tamit boo leen mënee di partager, ndax loolu dina dooleel seen bi di Mahmoud TV. Jërë ngeen jëf, ba beneen épisode.